Waa sama soppe yi, ñu ñëw ak yéen seen dernière phase bi nag, incha Allah. Xool suñu couscous bi. Gis nga bi ñu ko tayee ba pare nii. Voilà, xoolal, ñu ngi nii, tay nañ ko ba pare. Waa amoon na tuuti huile d'olive, am macha Allah tabarakallah, tuuti xorom ak tuuti suukar. Nee naa la ñaari goût yooyu boo ko dajalee beneen affaire la. Voilà, comme genre togg yi da ciy baax. Léegi suñu beurre la ñuy jël tuuti laal ko ci kaw pour mu jël texture beurre bi. Ñu way moytu diw bi nag, parce que xam nga ganaar gi daanaka am na diwu boppam. Beurre bi lañu jël laal ko nii tuuti rek, mu daal di kii, nga jaxase. Mu ngi nii, dangay daal di am sa couscous bu jaar yoon. Ah, ci kanam tuuti ñu xool suñu ganaar yi fu mu toll, xam naa war na doore. Léegi ñun bu ñu demee ba mu fer noonu ba ndox mi kii, parce que xam ne lii ñeex moo sauce moo koy lekk. Léegi sauce boobu noonu comme ñor na, soble bi yépp ñor na, après dañ koy tëjaat nii rek tuuti, delluwaat suñu four bi, xool ba xam fu mu toll, ndax mën nañ ko fay wala déet. Ñu dellu ci four bi xool ba xam. Macha Allah tabarakallah, xam nga ne lii moom daanaka jaar na yoon. Voilà, mu ngi nii nekk rago bu nga xam ne daal togg naar la. Léegi dañuy def daal di koy génne teg nii rek muy sedd ndànk. Ah, ñu daal di yëkkati suñu kii, bismillah rahmaan rahim, mu ngoog, mu nga ca. Bu ko yëkkatee teg nii rek muy sedd ndànk, nga mën a fay sa gaz en attendant. Daal di jël sa plat. Léegi plat bi ci lañ koy def, nga mën a sotti sa couscous. Voilà, mu nii rek, yomb lool, gaaw lool, macha Allah. Di ko may sama xarit yépp nag, macha Allah, waa Saragossa du ma leen mës a fàtte, soxna Wodé, macha Allah, macha Allah. Ah, di ko may sama sœur Fandiaye Samb ca Louga, ziyaar naa la bu baax a baax, soxna si Samb naa. Ah, ma ko may sama bàjjen Xadi Caam, di leen ziyaar nag lu bare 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 bare, di ko yekkal ñépp nag, ma ko yekkal sama fans yépp ak sama xarit yi jàpp yépp, macha Allah, jàpp ngeen ba mu baax, yal na Yàlla barkeel. Léegi boo ko defee nii rek nag, daal di jël sa kudd bu mag, jël sa benn kii pojo, daal di teg ci kawam. Comme ni ma la waxee, lii mën nga ko def comme couscous marocain, comme mën nga ko def ceeb mu nekk yaasa, comme mën nga ko soppali daal, def ko sa beneen façon bu nga xamante ne si. Léegi dañuy essayer indi ko nii, jël ganaar bi teg ci kawam. Voilà, man bii laa taamu nag nii pour teg ko nii ci kawam ndànk. Boo ko tegee nii ci kawam ndànk, couscous la bu nga xamante ne que si kii moo koy lekk, sauce moo koy lekk, macha Allah. Dina xamal tamit ni lii mën nga ko def comme garbanzo, comme genre ñebbe bii nii, comme mën nga ko def àll kii gisante, moom mooy haricot vert. Voilà, léegi lii nag toujours rek di moytuwaale diw bi. Xam nga bi ñuy defar suñu ganaar yi, dañoo bàyyi woon graisse gi mu nekk ci biir ganaar bi, surtout façon ganaar bii nii dafay am graisse souvent, te loolu day xaw a yàq kii bi. Léegi di ko génne ndànk rek def nii, xool fu nga xam ne graisse bi bëreewul foofu, nga daal di jël rek. Ngi nii, xam nga moom daanaka rek ñeex la bu nga xamante ne si lii moo koy lekk.
Laaj na commentaire yi, bu ngeen toggee seen plat yéen ngeen commentaire, wax ma nu ngeen ko defee, ngeen ko defee ba pare affaire bi nu mu génnee. Ah, loolu dama ciy kontaan. Rek nag di ko may sama mbokk yëpp. Mi ngi nii, yaa xam salsa bi noo ko bëggee, nañ yokk tuuti. Mi ngi nii, xam nga tey boo koy togg nii, soble bi boo ko ci teelee def rek day daal di seey ba nga xam ne dootul nekkati lu nga xamante ni que si kii la, soble buy taxaw la, day seey ba nga ne leelum doon. Voilà, soxna Awa ca Mauritanie, yaa maam Jaara ak Khadija, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu sama bàjjan soxna Awa, di la wax ne sa kuddulus baa ngi nii nag, moom lay toggee ci waañ bi. Ah, soxna Awa, dañ gën a jokkoo soobee Yàlla. Merci beaucoup. Voilà, mu ngoog te defee nag muy nii rek. Voilà, toujours ci seen canal Sama Naar Khadija. Lii laa leen indiloon mooy laxm dajaaj, couscous laxm dajaaj, di plateau naar bu nga xamante ne que si nag moom macha Allah mi ngi nii rek. Voilà, am na nag yeneen façon yu nga xam ne dañ ciy boole ay légumes, xam nga, boole ci ay kuusa, xam nga, xumbal ko ba mu xumb. Mais man tey bii bu simple bii nag laa préféré, bu nga xam ne garbanzo ñebbe bi kese lay am. Waaw, bu ko defee nag daal di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam. Ah, di leen dig yeneen vidéo incha Allah yu jaar yoon. Voilà, fii ak suba, gannaaw suba yooyu incha Allah dinaa ñëw. Bu ma ñëwee dinaa leen indil yeneen vidéo yu gën a ci yu dem ci wàllu pasta, ay macaroni, affaire yooyu, ah, sauce béchamel yooyu ak ay biryani. Biryani xeetu togg naar la tamit bu nga xamante ni si bu ma leen ko toggalee boobu moom macha Allah dafay toj bu soobee Yàlla. Waaye jërë ngeen jëf mbokk yi, ziyaar nañ leen bu baax a baax.